Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Macha Allah ci xasida yi, macha Allah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu sunu kilifa yu baax yi toog, di Cheikh Mouhamadul Mansour moom Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh moom Cheikh Sidi Hadj Malick. Mu ñëw fi tey ñëw gu ràññiku, gu rafet lool te tedd lool, seet si mbokkam boppam muy Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Yëg ñëw geeg fonk ñëw gee tax bi muy ñëw njabootuk boppam rekk laa ndal, Serigne Cheikh mi di rakkam, ñu bokk lépp ak Mouhamadou Nazir seen doom ji, Mouhamadou Bachir seen doom ji. Yàlla dogal ñu fekk fi kilifa gu baax muy imam Modou Gueye, njëkk fee taxawal fii daaray alxuraan li ñuy wax internat, bar nañu koy def ci moom lañu ko jànge. Taxawal it jumaa ju réy ji ci unité 13 nga xamante bi amu fi woon bi mu fi ñëw. Ginnaaw Yàlla taxawaayam ak pëstéefam ak bëggam lu baax moo ko fi def. Muy ku mën a sonn ci diine, di ko bëgg diine. Ñuy nuyu mbokk yi fi daje, di am mbégte lool ci jotaay bi. Jotaay xam naa Sëriñ Mansour la woykat ba woyoon di ko woy sa baay bu tedd ba Alaaji Abdu Si Dabaax radiyallahu taala anhu, naan ko naalub sa baay nga wàcce póot ma laab na. Waaye yéen de seen jotaayu tey bii, naal ba ñu naaloon 1850 ca gaaya moom ngeen wàcce tey, yaag sa mbokk mii di Cheikh Abdou Lahad. Nu loolu demee, ñaari sëti maa di maam Ousmane Seydi Hadji Malick ak sëriñ di magi maam jaaram jur Cheikhul Khadim, ñu bokk ndey ak baay. Seen maam jooju di maaram nga xam ne mooy ñetteeli sëtu Alaaj Cheikh Mbacke mi fi indi santu Mbacke fii ci réew mi, bàyyi ko gollere ñëw dund na ba ni mu fi jógee waxul olof ndax dégg ko. Ousmane moom mi moo meññ Mouhamadou Ayri mi jur Mouhamadul Kabir mi wooye maam Maharam. Ndeyam dafa olof mën a yàq tur naan Mouhamadou mu aram loolu la, waaye Mouhamadou tudd sant Mbàkke, ndeyam a tudd aram ñang dëkk aafe di seen mbokk bu leen jege, tax ñu naan Mouhamadou moom aram. Moom la Sëriñ Fall daan wax naan mooy suñu Adnaan. Booy tàgg sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adnaan dañu la nga taxaw firiwul ne bàyyu Adnaan du maamu Seydina Muhammad, déedéet, waaye dañu jaxase mbaa ko jaxasoo bokk. Bi xam-xam tumuranke te boobu boo ko bëggee dañu naan Sëriñ Mansour dëkk sàngam la ne, da ngay dem mu jàngal la ko. Boo demee waxtaan ak moom mu wax la sart yi mu la koy jàngale, loo koy defal ci daara ji la, mbaa loo koy defal ci tool yi la, mbaa loo koy defal ci dongo yi la, mbaa moo xam loo koy bindal ci kaamil, mbaa lu mu la sant. Bu ngeen ci juboo mu jàngal la, man nga àgg ba ngërëm la yegg ci mu may la nga bind téere bi di ko jàngale. Maam Ousmane xiif xam-xam lool, am téere bu mu yittewoo bu ñuy wax Ixmiraar, te booba Cerno Malick Sow rek ko yor ca gaaya di ko jàngale, mbaa boog ñi mënoon ci koy jàngale bokk, ndax booba daara yi dafa tasaaroo. Dañ naan boo bëggee alxuraan bëgg ko tafsir da ngay dem giij ca Mayoro Fall moo ko man. Ñu naan la boo bëggee théologie da ngay dem Bamba Thialène ci Ahmadou Bamba bi ñu tudde Serigne Touba moo ko man. Booba noonu la yëf yi tasaaroo woon ba bi Serigne Mor Anta Sali di sos université daara joo xamante bi xam-xam boo yittewoo boo ñëwee fekk.
Taxoon mu dem gaaya ca Cerno Malick Sow, bàyyi mbokkam ma ko daan wéttali muy maam Mati Ñang ak benn doom ju jigéen ju ñuy wax soxna Fat Si, nga xam ne moom rek la Seex Seydi Hadji Malick bokkal baay. Maam Ousmane ñaar rek la ko Yàlla may, soxna Fat Si ma mu taawloo ak Seex Seydi Hadji Malick ma topp ñoom te bëtam tegewul ci Maodo, ndax bi Maodo laataa ñëw jamono moom génn na àdduna. Sa borom dogal ba mu nekkee gaaya di borom fu yëg ne fanam du gudd, mu bind bataaxal mbokkum boppam mu ñuy wax Mouhamadou Bousso, muy sëriñ Bousso bi mi leen doon wax léegi, ne ko damaa bàyyi soxna su baax ak sama jën doom jigéen muy soxna Fat Si, ma bëgg boo ma noppee dégg ci kaw suuf nga dem dëkkoo soxna Mati Ñang te téyel ma Fat Si. Mbokkam da koy dénk, ndax gis naa ci soxna Mati Ñang ruuyi atte jamono te man duma leen jur. Ma bëgg rek waxtu woo ma noppee gis demal jëlal ma soxna soos te dëkkoo ko. Yàlla dogal la muy dogal ca moom, ndax mbokk ga laa la wax, maaram kenn rek la, Cerno Fari Mata ak Ahmadou la taawloo ñoo jur maam Mati Mbàkke mi jur maam Ousmane Si mi jur Seex Seydi Hadji Malick. Waaye Amadou Soxna Bousso la am, mu jur maam Asta Walo mu jur Sëriñ Bousso bi, kon boppam rek la ko dénk. Ba loolu dogalee la mu dogal, Sëriñ Bousso bi ñëw indi bataa ba nga xamante bi moom la ko maam Ousmane Si bindoon, jox ko mbokk ya, ñu xam ne lii mbindum maam Ousmane la, ñu fab soxna Mati Ñang dénk ko. Ànd boobee feeñ góor ak i jigéen, bokk ci jigéen ñi soxna su baax suñu wax soxna Awa Bousso muy wajur Sëriñ Fallu. Loolee la sëñ sa baay bu tedd ba Alaaji Abdu daan wax sëñ Fallu, maag yow xaw tuut nu bokk baay, ndax bokk gu defaroo te rafet. Xam nga mag ñooñu fañ tolloon démb, gis lu baax na sa mbokk mi rek laa ko yéene, loolu ngeen def. Kon naal ba woon ca gaaya yéen a ko wàcc yéen ñaar ñi. Ndax tey ku fi romb ñooy lu xew, ñooy ne sëriñ Mansour Alaaji Abdou Aziz Sy moo nekk soxna May gi, ñoo ko fay seet, ñu ne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma lay gane si. Loolee neex ci xol, neex na ci képp ku bëgg islam. Si Malick jërëjëfati, si Malick jërëjëfati, si Malick jërëjëfati. Sunu xol sedd na loolu. Moo tax bi ma gisee mu dalal leen fii, laa ne moom amul ci Dakar teraanga ju gën a rëy kër gi, amu ko. Ndax lan? Ku tedd dëkkoon ci kër gi muy soxna, waaye moom am na farlu ba néeg bu kilifaam daan fanaan jàkka la ko def. Néegu Yàlla ba ñu julli timis moo doon néegu soxna May. Fii nga ñu jiite timis léegi, fii la soxna May dëkkoon, moo doon néegu boppam. Waaye ba ca Touba fu kilifa ma safaraan ci moom, Cheikh Abdoulaye def na ko jàkk. Moom yitte lislaam, yitte jooju la am ci mag ñu baax ñi. Ba ca néeg ba ca Touba, néegu Yàlla la ko def jàkka. Néegu maamam ba, néegu soxna sa, néeg yépp la ko jàkk, néegu Yàlla. Ndax lan? Yitte jooju la am ci mag ñi. Kon nii nga dikkee sa ñëw gu tedd gii, ànd ak sa njaboot gu tedd gii, ñëw fekk ko fekk njabootam gii, loolee rëy na ci képp kuy bëgg lislaam. Neex na Sëriñ Mbay Si Mansour ma koy dégg, waaye neex na Cheikh Mountakha Bassirou ma koy dégg. Lii Yàlla na ko Yàlla yàggal ci réew mi. Sa baay bu tedd ba may wàccee wax ja, ak baax ci moom la mën a yem. Liñ ci mën a illustrer bari na lool, waaye benn rek laa ciy wax ndax jotaay bee laaj loolu. Daa ma sa toog ak njabootam, am kilifa gu ñëw, leb naa tur wa, bu ma ko kenn laaj mu tudd, leb naa tur wa. Ñëw di ko wax léppal bay wax nag wa càll wa, te bi nga toog dafa naa jóg ma dog njureel gi dox sama teg yow na ñëpp yegg suuf. Mu wax ba doyal, jël ay dàllam dem. Ca ëllëg sa Alaaji Abdu wutul L200 ab L200 gaare ko ci magasin, luy bagage su nit di jëfandikoo mu def ko ca. Ceeb, dugub, suukar, warga, ataaya, lu mu doon def na ko ca ba mu fees. Mu woo Njool Fuuta, sëñ Mbay Si, ne ko bismillah, ndax fekke woon na jotaay ba. Ñu ànd ba ca buntu kër góor ga, mu taxaw loo oto ba mu taxaw. Mu ne ko soo ne woon fii laa jëm si, loo may wax? Mu ne ko xanaa bàyyi damay gàntal. Mu ne ko moo tax waxuma la ko. Bagage yi ci kaw de yaa koy wàcce yow.
Ndax ci biir kër gi la jëm si. Waaye keroog kilifa googee ay jooy la ko yendoo rek. Xam nga kookoo man affaire ci nii mu ko dellu suwaate indiwaat ko. Waxuma moom, waxuma baatinam bi dox digganteem ak boromam, waxuma njabootam gi toog, waaye ni mu ko woon a faje bari na. Waaye kon dana am lu dog loo xamante ni kenn dootu ko suude. Waaye nii mu ko faje rek lañ war a ku ne ku baax ku ne war a faje. Kon baax googu boo ca nàmpee te donn ca, damay wax ne li tax jinax bëtt ñag ba te kenn sekkilu ko ak dégg day ndonoom. Nit li mu doon day dëgër. Sëñ Cheikh ma baam, li tax jinax bëtt ñag ba te kenn sekkilu ko ak day ndonoom. Baax rek a leen war, ndax moomatu leen seen bopp. Ku la jur ñu la jab da baax, sonn nga, sonn nga, ndax ku lay xool fara lay xool. Kon yàlla neen yàlla yàggal te guddal seen fan.
Bu dem ba bunna del xencu sunna, lu dul sunna bon na, lu bon bul ca jëm. Waaw, sëtu bu dem ba bunna del xencu sunna, lu dul sunna bon na, lu bon bul ca jëm. Waji sëtu bu dem ba bunna del xencu sunna, lu dul sunna bon na, lu bon bul ca jëm. Waaw, sëtu bu dem ba bunna del xencu sunna, lu dul sunna bon na, lu bon bul ca jëm.
Dëgg la, noonu rek la demee. Ñu bëgg rek wàcce kàddu yi jox ko sëriñ Amidoune, muy sëñ Am Diop mi, bu nuppee jox ko sëñ Modou Mamoun Diop mi, door koo delloo nag sëriñ bi. Bëggoon rek sëñ Amidoune sànni ci kàddoom, bu paree sëñ Modou Mamoun mi sànni ci kàddoom, buñ noppee dellu si kàddu gi ci sëriñ bi. Sëñ Am, bismillah.